Quotidien ni ki tey ci xëtam bu njëkk dafa ñëw daal di tàbbi jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllum politique, daal di def taxaw seetlu seetantal jëm ci ki nga xam ne moom la ñuy duppee chef de l'opposition. Rien n'est encore joué pour Idy. Mu mel ni bopp ba nëga ni ñu ngi àddu jëm ci jëmm ji nga xam ne moom moo di Idrissa Seck, di wax ni kat jamono ji war nañ ko mën a tabb ngir mu daal di maanaam nekk ca bopp li nga xamante ni moom moo di opposition bi fii ci réew mi. Mu mel ni lii Quotidien daal loolu la daal di xëy ni ki tey def ci taxaw seetlu, wax noonu nga xamante ni noonu la daal di gisee ci wàllum politique bi. Ginnaaw lii Quotidien, ñu ànd ak beneen yéenekaay, mu mel ni Vox Populi lay daal di doon. Vox Populi moom itam buñ ko xoolee, mu mel ni ci leneen la daal di àddu bi yoon jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di jaaykat yi, ña nga xamante ni dañ leen a jële woon foofee nga xam ne moom moo di ca Sandaga, yóbbu leen foofee nga xamante ni moom moo di champ de course. Moom nag yéenekaay bi Vox Populi na mu gisee ci loolu, dafa mel ni jaaykat yooyu nga xamante ni dañ leen yóbbu woon ca champ de course, jële leen ca Sandaga, dafa mel ni jamono ji ñi ngi dund loolu nga xam ne moom moo di calvaire. Ndax sax yéenekaay bi loolu daal di xaatim ci xëtam bu njëkk ni kat le calvaire des déguerpis de Sandaga à champ de course. La sabab lu ni mel wala boog mu gisee nu ni mel, moom Vox Populi dikk na ci faram fàcce ni kat principal problème bi mooy kat enclavement, maanaam fan leen yóbbu daal dafa sori lool ba nga xamante ni dafa xaw a gàllankoor bu baax a baax comme bi nga xamante ni moom lañ daan farataal di am. Ndax nag dikk na ba xamle lu toll ci 100 000 francs en moyenne à presque 0 franc. Mu mel ni rek amatuñu dara ci bu ñu ko méngalee par jour la nga xamante ni moom lañ daan farataal di am jëm ci li nga xamante ni moom moo di 100 000 francs. Mu mel ni Vox Populi loolu la indi tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Ñu tàbbi ci beneen yéenekaay ginnaaw Vox Populi, mu mel ni rek L'As yéenekaay lay doon ba tey dàpp bi ci wàllum politique bi yoon àddu jëm ci dialogue politique bi, ni kat l'opposition durcit son jeu. Maanaam daal boobu ba tey mu mel ni rek ñi ngi jol di gën a delloo buum ca boy boy ga ci taxawaay bi nga xamante ni am nañu ko ngir rek ñu daal di àddu jëm ci waxtaan bi nga xamante ni jotoon nañu ko lal jëm ci li nga xamante ni moom moo di wàllum politique. Waaye ginnaaw loolu itam L'As yéenekaay yemu ca, àdduna jëm ci ki nga xamante ni moom moo di recteur bu université Gaston Berger de Saint-Louis, daal di xaatim di kat le recteur fait machine arrière. Mu mel ni rek jëm na ci ndoxteel bi ñu war a mën a amal niki tey jëm ci li nga xamante ni moom moo di njàng meek njàngale mi. Ñu ànd ak beneen yéenekaay ginnaaw L'As, moo di Sud Quotidien. Sud Quotidien bi yoon itam àdduna ci leneen niki tey ci 1er septembre 2020. Mu mel ni dikk na tey àddu jëm ci déclaration de patrimoine, daal di xaatim ci xëtam bu njëkk ginnaaw bi mu ko toftalee ak nataalu ki nga xam ne moom moo di jiital bu OFNAC, ni kat les paradis fiscaux, l'autre casse-tête de l'OFNAC. Maanaam taxawaay bi nga xamante ni OFNAC war na ko mën a jouer wala boog war na ci mën a taxaw jëm ci li nga xamante ni moom la ñuy duppee déclaration de patrimoine. Waaye ba tey ci bi Sud Quotidien ñu fay seen itam li soxal li nga xam ne moom moo di njàngale, maanaam daara bu kawe bi, jëm ci reprise des enseignements à l'UGB, recteur ak directeur du CROUS. Mu mel ni ñoom itam jot nañu àddu ci kanamu taskatu xibaar yi, di woowaat étudiants yi ngir ñu daal di dawal li nga xamante ni moom moo di compréhension. Mu mel ni loolee nga xam ne moom la ñuy duppee la reprise des cours dans le supérieur, loolu la Le Quotidien daal di xëyee ni ki tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Ndax bu ñu xoolee Le Quotidien ginnaaw Sud Quotidien, la mu xaatim ci xëtam bu njëkk mooy di la rentrée, maanaam rentrée sans protocole. Mu mel ni ay rëq-rëq ak i ndëgg sërëx moom la daal di ëmb li nga xamante ni moom moo di la reprise des cours ci daara bu kawe bi, rawatina ci yenn ci ay fac, lu ci mel ni fac bu médecine ak yenn ci ay daara yoo xam foofu la ñuy jàngale, jëm ci mesure barrière yi ñu teg. Ndax gis na ni kat delluwaat ca école ya dafa daal di lëkkaloo ba tey ak li nga xamante ni moom moo di wopp ji di Covid 19. Lu ci mel ni ca FASEG, yéenekaay bi ñëw na ci ni une année à combler, maanaam daal njàng moo nga xam ne war nañu ko wëyalaat, ndax dese woon nañu lu bëri lu bëri loo xamante ni jotuñu ko woon eggale. Lu ci mel ni UGB, yéenekaay bi di Le Quotidien la mu ca xaatim mooy rentrée des clashs. Ginnaaw Le Quotidien, ñu daal di ànd ak beneen yéenekaay, mu mel ni Enquête lay daal di doon. Ñu xool ko moom itam ana lan la daal di indi ci xëtam bu njëkk. Mu mel ni ca la mu tàb bi mooy loolee ñu duppee màggal chez soi, maanaam màggal ak Tuubaa gi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal. Yéenekaay bi ni kat l'idée fait son chemin. Mu mel ni boobu ba tey ñi ngi wéy di àddu ana nees mën a amalee li nga xam ne moom moo di màggal ak Tuubaa gi, mu di xew-xewu diine boo xamante ni bu màgg a màgg la, boo xamante ni jamono ji nag dafa daal di ñëw yemoo ko wopp ji nga xamante ni moom moo di Covid 19. Mu mel ni nag ginnaaw loolu yi ñoo nga xam ne moom moo di comité d'organisation bi, ñoom itam am ci taxawaay bu mucc ay ba jamono ji sax lanu teg mooy xool nees mën a def ngir mën a amal édition 2020 bu màggaluk Tuuba bu mucc ayib, ginnaaw bu ñu xoolaatee li nga xam ne moo doonoon édition 2015, 2016, 2017 du Magal de Touba. Ginnaaw Enquête yéenekaay, ñu xool beneen yéenekaay, dafay mel ni Direct News lay doon. Direct News nag.
Daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di xew-xewu jamono, daal di indi ci xëtam bu njëkk l'insécurité a changé de camp. Mu mel ni ci nañu ko daan gisee mooy kat insécurité bu ñu ko daan farataal di wax, ngeen baal ma, dañu daan xool ñi nga xamante ni moom moo di jëfin yu ñaaw yi nga xamante ni moo ne ci biir kër yi. Mu mel ni nag yéenekaay bi dafa xamal ni maanaam léegi kat insécurité bi dafa daal di tàb bi dugg ci biir kër yi, ndax nag la mu xamle mooy ni kat la famille sénégalaise épicentre de la violence et des crimes passionnels. Mu mel ni insécurité bi ci biir kër yi la gën a wulee ñaay. Moo tax yéenekaay bi nga xamante ni moom moo di Direct News daal di ci indi benn taxaw seetlu, wax na nga xamante ni noonu la gisee l'insécurité a changé de camp. Niki noonu ñu daal di tàbbi ci Réew Mi Quotidien. Réew Mi Quotidien itam daal di àddu jëm ci loolee nga xam ne moom la ñuy duppee maanaam trahison, infidélité. Maanaam yéenekaay bi daal di ñëw nag def ci benn gëstu bu xóot, ana lan moo waral lu ni mel. Moo tax sax mu daal di xaatim l'amour dévoyé. Ginnaaw loolu itam ñu ànd ak beneen yéenekaay, xool li nga xamante ni moom moo di L'info. L'info itam tab bi jëm ci wàllum wér gi yaram, indi ci xëtam bu njëkk boom des cliniques privées. Mu mel ni clinique privée yi jamono ji ñu taxawee tembe fii ci réew mi dafay gën di bari saa yu nu xëyee. Moom nag L'info, ginnaaw bi mu àndoo ci lu ni mel, dafa daal di xëy nag sampab laaj ci xëtam bu njëkk, duppee ko problème ou solution. Maanaam daal clinique yu bari yooyu dafa doon problème wala bokk dafa doon loo xamante ni dafa ñëw rek ngir daal di gindi askan wi, taxawu ci li nga xamante ni moom moo di seen wàllum wér gi yaram. Niki noonu dañu koy daal di jeexale ak yéenekaay bi nga xamante ni moom la ñuy duppee Tribune yéenekaay yi, impossible indépendance de la justice. Moom nag tàbbi na ci subvention boobu nga xamante ni moom la ñu taxaw temb daal di koy xëcc wala boog daal di koy fuqate ci li nga xamante ni moom moo di nguur bu Sénégal, ndax nag la mu xamle mooy ni kat les magistrats empochent 40 millions de l'État. Maanaam yéenekaay bi loolu la daal di gisee, daal di ni kat Forum civil sax la mu bëgg mooy kat ñu daal di amal li nga xamante ni moom moo di ay assises ngir mën a leeral lépp lu nga xamante ni ay soupçon la sur li nga xamante ni moom la ñuy duppee l'exécutif. Mu mel ni ki tey loolu moo doonoon li nga xamante ni moo doonoon li gën a fës ci yéenekaay yi.